Mbokk internet di, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. A tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar. Mbokk internet yi, lii nii benn xale bu jigéen la. Xale bu jigéen bi nee na dafa jékki-jékki yaayam daa di koy yebal kër ndijaayam. Maanaam nee na ndijaayam ak jabaram ñoo dëkkoon ak seen ñaari doom. Nee na ndijaayam bi nag ak jabaram bi, maanaam umpaañam bi, ñaari doom lañu am, góor ak jigéen. Léegi ñaari doom yi dañuy jàng, ku góor ki day jàng, ku jigéen ki day jàng. Nee na umpaañ bi dafa am place marché, fa lay jaayee. Ndijaay ji aussi day xëy liggéey. Nee na ba tax na suñu musaana tasaaroo dem kër ga, kenn du fa nekk. Nee na Yàlla dogal nag moom jàngul école, moom xale bu jigéen bi. Nee na umpaañam amul ku mu nekkal parce que doomam ju jigéen ji day jàngi, doomam bu góor bi day jàngi, jëkkëram xëy liggéey, moom it mu xëy dem marché dem jaay ay tisi lay jaay. Ñene comme moom Yàlla def na xelam neexul woon ci jàng, dafa teel a génn école, te umpaañam dafa naroon a wut jànk bu koy toggal rek. Nee na ñu daal di arrangé wu, moom mu dem kër umpaañam léegi di ko toggal li umpaañam bi naroon a jox jànk bi, moom mu féete fa, umpaañam bi di ko jox mu ci faj ay soxlaam. Nee na mbokku internet di, mu dem. Bi Yàlla dogalee mu dem, nee na mu egsi nekk fa ci jàmm nag, amul benn problème. Ndijaay ji baax na, umpaañ bi amul problème, cousinam ba fa ne amul benn problème, ndax nee na cousine bi moom talu ko sax. Moom bu xëyee wekkoona saagam dem jàngi ba heure wàccam mu wàcc, te nee na bu wàccee tamit sonalu ko ci daara. Mbokku internet yi, nee na mu dëkkee noonu. Léegi nag moom mu féete woo togg bi. Waaye nee na mbokku internet yi, bi mu ñëwee ba am fa ay fan ba commencé miin rek, nee na cousin bi commencé di ko doxaan. Waaw, bu cousin bi ñëwee di ko wax ay waxi nobel ak ay wax yu kenn xamul, nee na mu bañ. Mu ne cousin bi: "Déedéet, man génnante wu ma, dama ñëw fii juste rek pour jàppale sama umpaañ, def li may def ba sama heure bi ma fi waree jóge ma jóge fi, mais yooyu indiwu ma fi." Nee na mbokku internet di, cousin bi bàyyi ko. Nee na nag waxul dara, kalaame wu koog yaayam, kalaame wu koog papaam. Comme wax na ko lim koy wax rek, moom it mu daal di jàpp ne jeex na. Nee na ñu dëkkee noonu. Nee na cousin bi nag du raté occasion, comme par exemple ñoom ñaar ñu wéet rek, cousin bi dina ñëw di ko def ay affaire u caaxaan. Nee na bu ko defee mu rejeté cousin bi, daal di dem toog jàpp njàmburam. Nee na cousin bi bàyyiwu ko, cousin bi fattu ko daal, maanaam kër ga amul benn problème à part avance yi ko cousin bi di def ak daal rejeté na ko, mais n'empêche cousin bi fu mu ko fekk rek dina ko def geste, soit mu fekk ko ci waañ bi mu tàpp ko, wala mu romb ko mu def ko ay affaire, maanaam daal topp ko rek ni sikket bu góor ak sikket bu jigéen. Nee na waaye moom malgré loolu mi ngi téye ay distance am ci cousin bi, mais aussi bi xelan kanaan ah jarul nga koy kalaameek papaam ak yaayam parce que day indi ay problème rek, yow daal téyel fi nga téye rek, comme moom dafa dëgër bopp. Nee na waaye cousin bi daal sonal ko ba sax mu dem ba commencé mel ni lu xat ci kër gi ndax ni ko cousin bi sonalee. Mais nee na mu tenir le coup rek, moom téye fa mu téye, lu ko cousin bi mën a def ci yëfi ñàkk fayda mu fexe ba freiné ko ba papaam ak yaayam ak sëram bi ne ci kër gi sax duñ ko yëg, mu daal di jàpp njàmburam. Mbokku internet yi, mu dëkkee noonu, dëkkee noonu. Waaye nee na cousin bi mooy genre nit yi nga xamante ne dañoo dëgër bopp, suñu bëggee dara tant que amuñu lu ñu bëgg duñ la may jàmm. Mbokku internet yi, ma ne ko ca cey sama gaay yi, ñu guux ci tuuti café. Nee na cousin bi dëkkee noonu ak moom. Nee na cousin bi nag def na moyen bu ne pour mu nangoo génn ak moom. Nee na mu bañ. Cousin bi nax na, neexal na, may na ko xaalis, wax dig na ko ay promesse comme rek ni ko gaay di defee. Li gaay doon wax, suma amoon avion tay ma may la ko. Nee na cousin bi dig na ko tout, waaye moom mu téye fu mu téye. Nee na mbokku internet yi, cousin bi nag xam naa daan ne daal kii def naa lu ne bañ na, waaye sa plan ay pexe du jeex. Nee na benn bis, mbokku internet yi, waa kër gi xëy. Nee na bi ñu xëyee mu defar ndékki, ñoom ñëpp ñu toog ndékkeendoo. Nee na bi ñu ndékkeendoowee, nee na cousinam bi ku jigéen ki wekkoo saagam dem jàngi. Nee na umpaañ bi jël saagam moom it dem ubbi ji palaasam ca marché, ay tisi lay jaay.
Nee na ndijaayam bi tamit daa di jël ay bagage am dem liggéeyi. Nee na bi ñu génnee, ñoom ñett ñooñu ñëpp dem, nee na mu jékki-jékki dégg cousin bi di yëngu ci kër gi. Nee na, mbokku internet yi, mu daal di laaj cousin bi ne ko: "Waa yow, danga jàngiwul?" Nee na cousin bi ne ko: "Jàngiwuma, ndax yaa ngi dégg ma naan sama yaay tey 10 heures lay dugg, kon xam nga ne demaguma." Nee na ba mu yàgg cousin bi ne ko: "Man est-ce que duma daw cours bi sax?" Ndax nee na boobu cousin bi yër na ba xam ne yaayam dem na, papaam dem na, rakkam bu jigéen dem na. Nee na moom it mu ne cousin bi: "Yaa xam de." Nee na booba ndekete yoo, ndekete yoo cousin bi dafa arrangé wu pour ñoom ñaar kese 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 ñu des ci kër gi. Nee na nag bi mu yëg, bi mu ko laajee, cousin bi wax ko loolu yëpp. Nee na mu ñëw débarrassé fañ doon ndekkee, daa di defar, ranger, raxas kaasi, def yëpp. Nee na mu ne na xaar ba 11 heures mu taal añ, comme ça nga xam ne suy pare añ day tombeeg waa kër gi wàcc, nga xam ne day pare añ rek ñu añ, moo gën nga pare di fay gaz ak di reprendre ak jàppal bàyyil. Nee na mu ranger, def li muy def yëpp, génn li muy togg yëpp, daa di pare. Nee na mu ne: "Ah, heure bii de moom taal ko dafa teel, xaaral ma dugg sama néeg, ma noppalu tuuti ba ci kanam ma jóg taal." Nee na, mbokku internet di, mu dugg néegam. Bi mu duggee néegam, nee na xam nga rek nelaw, surtout nga teel a yeewu yoor yoor bi, nga ne xaaral ma tëdd tuuti ba ci kanam ma jóg taali añ. Nee na mu dugg néegam rek, nee na ndekete for na bët, nelaw na bu yàgg. Nee na bi muy nelaw, nelaw yu neex sax, mooy xam nga nelaw yu gaaw te neex yooyu. Nee na bi muy nelaw moom daal dafa jékki-jékki rek mu sentir am ku tëdd ci kawam, ndekete cousin bi la. Nee na mu tiit ci ay nelaw, mu jóg, mu bumax cousin bi ne ko: "Bàyyi ma." Nee na cousin bi ne ko: "Kër gi kenn nekku fi, man ak yow keese ñoo fi nekk. Yow xamoon nga ne dinaa la jàpp bis, man maa arrangé wu ba fexe ba wax sam papa ak sama yaay jàngiwuñu, jàngiwuma, ñu bàyyi ma ci kër gi." Nee na, mbokku internet di, cousin bi daal di taf gémmiñam. Bi cousin bi tafee gémmiñam, daa di jóg téye ko de, bloqué ko ba mu dëgër. Nee na cousin bi jóg tëj buntu néeg bi. Bi mu tëjee buntu néeg bi, nee na cousin bi summi ko ba mu ne dungu. Xale bu jigéen bee ko wax de. Bi ko cousin bi summee ba mu ne dungu, nee na cousin bi nag commencé jël ay loxoom dugal ko ci awraam. Nee na cousin bi di ko def yëfi soxor yoo xam ne ak ay baaraamam, di ko ko def, di ko ko def, di ko ko def. Nee na ba mu sonn. Nee na cousin bi pare daal di koy tëddee. Nee na nag, mbokku internet yi, premier jour boobu cousin bi doon ko ko def, bi cousin bi yéegee ci kawam fekk muy nelaw ba mu yeewu, nee na wax dëgg fa Yàlla am na lu ko naqari torop torop torop, parce que buggul woon a sekk cousin bi loolu. Waaye nee na bu dee dëgg rek a neex Yàlla aussi, nee na du fen. Bi ko cousin bi utiliser ay baaraamam ba pare pare dugal awraam def ko na ko sudul noonu, nee na mbokku internet yi daal mel ni seytaane moo ko xamb. Nee na mujj gi yëf yi neex ko moom xale bu jigéen bi. Nee na cousin bi def na ko loolu, bàyyi na ko de. Nee na cousin bi moom xam naa ne jour boobu dafa foog ne sax dafiy jaaree dootu ko nuyu wala jaare fi kalaame ko papaam ak yaayam. Moom xale bu jigéen bi nag nee na Yàlla nattu ko, yëf yi neex ko. Ma ne ko ci cey ay waay. Nee na ba ko yëf yi neexee nag, nee na mujj gi cousin bi cherché tu ko de, moom ci boppam mooy cherché cousin bi. Nee na mujj gi daal, mbokku internet yi, moom xale bu jigéen bi yàkkamti na waa kër gi génn ba mu fekki cousin bi néegam. Nee na xoola ku la topp ay weer nga koy daw ak di ko rejeté, tey mu ñëw def la yi fi saay-saay yoo xamante ne yow danga faa jaaree mel ni ku obsédé ci moom. Nee na mujj gi fu mu wéetee cousin bi dem fekki cousin bi. Nee na léegi cousin bi wëratu ko de, mooy wër cousin bi. Léegi affaire bi vice versa la. Nee na bu waa kër gi ne mëy, mu xala mu xool xool gis ne cousin baa ngi ci kër gi. Nee na moom mu dem fëgg néegu cousin bi, cousin bi ne ko exil. Nee na ñu nekkal ko ca. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ay weeri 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 weer. Nee na mu xëy benn jour rek ndekete ëmb na. Nee na bi mu ëmbee, au début muy nëbb ëmb bi, waaye nag xam nga ëmb rek li ñuy wax la, ngelawalu gëléem la, kaw la jëm, kenn mënu kaa nëbb. Nee na mu commencé di changer physiquement, da ngay changer, sa teint sax day changer.
Nee na bi mu xamee ne nag mi ngi changé, te bu yàggee tante bàjj umpaañ bi su ko xoolee dina xam ne moom mii dafa ëmb. Nee na mu daan ne na ko waxal boppam umpaañ bi balaa umpaañ bi di ko découvriral boppam. Ma ne ko ca cey ci non, xale bu jigéen bi rey na ma, waaye nee na ma duma la fen de, mujj gi yëf yi neex ma. Ma ne ko Yàlla baax na. Nee na mbokk internet yi, mu bàyyi benn jour ba umpaañ bi jaayi ba wàcc, mu ñëw mu ne ko: "Ah umpaañ, man de dama ëmb." Nee na umpaañ bi ne ko ah, nee na umpaañ bi laaju ko sax ku la ëmbal, dane ko: "Ah, dangaa dof dof lu ba ëmb?" Mu ne waa. Nee na umpaañ bi ne ko: "Sama kër moom rek ma koy abal, ndax man duma nekk ak kuy caaxaan. Comme te dof dof lu nga ba ëmb, xaw ma ku la mënti ëmbal, waaye sama yoon nekku ci, lijjantiwu ma ku la ëmbal, xooluma ku la ëmbal. Sa kër nday ak sa kër baay ngi nii, demal nga ñibbi fa nga toog, man ay détails yi man dugguma ci." Nee na mu ne umpaañ bi: "Ah déet, di nga lijjanti ku ma ëmbal." Nee na umpaañ bi ne ko: "Lu ma ciy lijjanti? Du dof dof lu nga ba ñu ëmbal la, demal nga ñibbi sa kër nday ak sa kër baay." Nee na mu ne umpaañ bi: "Diwa ma ëmbal." Nee na rek umpaañ bi tàcc ko: "Bul taqal sama doom, bul taqal sama doom, sama doom jegewu la, laalu la. Xam nga meer yi rek, sama doom xale la, xamul yooyu." Meer yi tamit dañoo dëgër fit de, jur ponkal mu ne la nga naan xale la, xamul yooyu, bu koy def dalay tàggu wala dalay woo. Nee na umpaañ bi ne ko du ci dal. Mu wax jëm kaw jëm suuf. Nee na umpaañ bi ne ko: "Bul taqal sama doom, danga koy sosal, waaye sama doom xamul yooyu, danga may abal ca biti." Nee na laataa ndijaay ji di wàcc, umpaañ bi taxañ taxañee na ko, dàqu ko kër gi, ndax bañ sax ay explication, ndijaay ji naan non, nañu laaj diw ba pare yooyu. Umpaañ bi gaaw taxañ taxañee ko, mu génn kër gi. Nee na mu ñibbi kër papaam ak yaayam, mu wax ko papaam ak yaayam. Nee na papaam ak yaayam tamit, wax dëgg fa Yàlla, yaayam soutenir na ko, mais nee na papaam ni ko: "Ca xaj, abal ma sama kër, ngay xulle ba ëmb, en plus nga koy jiiñ diw. Li la sa umpaañ wax dëgg la, diw ëmbalu la, keneen la ëmbal, nga bugg ko koo jiiñ." Papa ji rejeté ko. Nee na bi mu bëggee jël ay bagage am génn kër papaam, nee na yaayam bañ. Yaayam ne ko: "Doo génn, fii ngay toog, demoo fenn, lii am am na ba pare, fii ngay toog." Nee na yaay ji ni ko: "Man de gëm naa ne diw moo la ëmbal." Yaay ji moom nee na gëm ko à 100%. Nee na mennam yaay ji moo ko gëm. Nee na umpaañ bi nag influencé famille bi. Xam nga coow bu amee ci benn famille, nee na ba famille bi majeure partie yëpp weddi ne cousin bi ëmbalu ko. Maanaam daal famille bi yëpp ba mu daj, yaayam ji ko jur kese moo ne ko: "Gëm naa say wax." Mais ñëpp gëmuñu ay waxam, dañu ko: "Diw lu mu koy doyee? Ah, diw lu mu koy doyee?" Xam nga nit ñi rek dañuy def ay comparaison. Su fekkoon ne góor lu muy doyee jigéen, kon góor ñi dinañ fekk dof bu nekk ci àll ay bâtiment ñu koy ëmbal. Góor daa na ma Yàlla baal ci ñama ko sañ a wax, góor daa seexlu dara. Des fois jigéen day ñaaw, ngeen gis góor bu jantale, ku jigéen ki ne ku góor ku jantale ki moo ko ëmbal, ñu naan moo kii xam na boppam, lu ko diw di doyee. Bu fekkoon ne noonu lay demee, kon góor dina fekk jigéen boo xam ne xelam dafa dem, muy soli sagar di tilim, kenn du xam lu muy xeeñ, du sax xeeñ xeeñ gu neex, na ma Yàlla baal, parce que àndatul ak sagoom, ñu fekk ko ca bâtiment ba mu ne ñu tëddee ko fa. Ñenn góor ñi buñ doon seexlu, duma wax sax góor ñëpp di tooñ góor ñëpp, parce que am na ñoo xamante ne duma tooñ. En plus ñi ma ko sañ a wax laay wax, ñi ma mot baay ak ñi ma mot mag génne naa leen ci, mais ñi ma ko sañ a wax samay génération, su fekkoon ne góor seexlu na dara, dinañ fekk ku sànni ay sagaram ñu koy ëmbal. Moo tax il faut ngeen ba détail yooyu, même su fekkee ne da ngeen a jàpp ne ku góor ki jantale na de telle sorte que warul mën a xool kii ba di ko xemmem, parce que kii peut-être jàpp ngeen ne dafa ñaaw ci seeni xalaat, bu leen wax ne lu ko diw di doyee, parce que góor bu seexlu woon, ci ñi ma ko sañ a wax, duñu fekk jigéen bu sànni ay sagaram ñu koy ëmbal. Kon bu boobaa, bu doon noonu lay demee, jigéen bu sànni sagaram du ëmb, ndax benn góor du ko soxla ba di ko ëmbal. Kon ñi ma ko sañ a wax seexluwuñu dara, ñoom na nekk Aana Njaay rek, fu mu mënti ne, buñ ci mënee faj seen soxla, dañ ciy faj seen soxla. Moo tax jugement boobu il faut sénégalais yi di ko bàyyi. Ñeneen ñu weddi ba mu set, ñu ne waa ji ëmbalu ko, famille bi yëpp d'accord ak umpaañam bi, diw doyewu ko dara, ëmbalu ko. Nee na yaayam nag bi ko jur moom soutenir ko. Nee na yaay ji ne ko: "Xam naa la bu baax, boo nee diwa la ëmbal rek, diwa la ëmbal, waaye Yàlla baax na."
Comme ñoom ñëpp dañ laa weddi, faral diw ak doomam, amul problème. Nee na yaay ji daan ne papaam génnul kër gi tey, génnul kër gi ëllëg, fii lay toog ba Yàlla defal ko jàmm, ñu vérifier kan moo jur xale bi. Comme yéen ñëpp faral ngeen diw, ne ngeen diw ëmbalu ko, te moo ne diw de weddiwul ne ëmbalu ko de, mi ngi ne pattu noppi, waxul waaw, waxul toone. Léegi lan moo tax diw wax ngeen weddi ko te moom laaju leen ko ndax ëmbal na ko wala ëmbalu ko, wala sekk naa moom wala sekkul ko? Nee na yaay ji faral ko, ndeysaan, mu mujjee toog ci kër gi. Nee na mbokku internet yi nag mu amee nakar torop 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 torop. Wax dëgg fa Yàlla, nee na nakar la, même su ko yaayam soutenir, teg na boppam nakar, teg na yaayam nakar. Nee na mu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla suñu borom suturaal ko, mu am doom ci jàmm ak salaam. Nee na bi mu amee doom ci jàmm ak salaam nag, nee na yaay ji daan ne comme dañ laa weddi ñoom ñëpp, kenn amu ci sax, joxu la sax bénéfice du doute, ñoom ñëpp dañ ne diw ëmbalu la, comme si que diw dalaa gën wala fii la xari jaar, dañuy def test ADN ñu xool ku jur xale bi. Nee na fekk na booba nag famille bi commencé naa yëngatu. Waaw, famille bi commencé naa jaxasoo, jàppal bàyyil. Dëgg la, famille boo xamante ne diggante doomu ndijaay direct la ak doomu bàjjen direct, doomu ndijaay ëmbal doomu bàjjen, ñu ne ëmbalu ko, famille boobu day jaxasoo. Moom it mu jàpp fi mu jàpp, ku ko ne ku la ëmbal mu ne diw, yaayu diw ne ëmbalu ko, diw weddiwul de, yaay jee weddi. Famille bi ànd ak moom mooy ñi nga xamante ne ñoom duñu seede lu ñu fekke. Man lu ma la bëgg-bëgg duma la setal ci loo xam ne wóoruma bi dëggantaan. Kii yéen ñaa ñëpp ci famille bi ngeen bokk, moom nee na yaa ko ëmbal, yow waxoo. Man bëgg sibooru dina tax ma naan diw ëmbalu ko te fekkewuma ko. Déet, su may wax lu leer laay wax. Diw ak diw, parolu diw la contre parolu diw. Ku nekk ci ñoom accordé leen ko bénéfice du doute jusqu'à preuve du contraire. Waaye malheureusement au Sénégal du demee noonu, parce que ñenn ñi dañuy sibooru kii, di wut fu ñu far, di wut fu ñu def ay kalan. Waa yow diw ne diwa ko ëmbal, yow fekke woo fekke waanoo, ngay far naan diw ëmbalu ko, diw lum koy doyee, yow danga kaa fekke. Man gis nga man daal Sénégal xawma daal. Nee na ñu dëkkee noonu, famille bi commencé yëngu nag, jaxasoo, coow, jàppal bàyyil. Am na ñu koy bëgg a faral, mais dañuy ragal di def yëfi, yéen a ma gën a xam yëfi naa fekk moo bari au Sénégal. Nee na mujj gi famille bi jaxasoo. Nee na yaay ji tamit boole wu ci wax ba doom ji juddoo ba dëgër, yaay ji ne nañ def test ADN. Nee na ñu def test bi. Biñ defee test bi, nee na résultat yi génn. Nee na hôpital ci boppam, médecin bi def test bi ci boppam moo woolu yaayu xale bu góor bi mu ñëw. Nee na mu ne ko sa doom moo jur xale bi. Nee na yaay médecin bi wax loolu yaayu xale bu góor bi, wax loolu umpaañ bi, ne ko sa doom moo jur xale bi, mooy papaam dëgg, amul laam-laamee, test bi dafa fiable, moom mii mooy papay xale bi. Nee na nag famille bi ñëpp ñi faraloon yaayu xale bu góor bi ak xale bu góor bi nag rus. Ma ne ko waaw, moo tax boo naa fekkee na ma Yàlla baal, ci gàcce rek ngay dëkk. Am na yoo xam ne bu ci sax jéem a dugg, yaa ma ëmbal ak ëmbaluma la, man yooyu duma ci dugg, parce que bañ koy sekk yow yëgoo. Yaa ngi may dégg? Moom mi xool góor ñëpp jiiñ ko cousin wam, te kër cousin wam la nekkoon, fu ngeen teg ne cousin bi ëmbalu ko ak naan lum koy doyee da kaa gën. Góor bu seexlu woon dina dugg ci àll bi di ëmbal ay ñu sànni seen saga. Ah, léegi rusuleen mbokku internet yi. Nee na nag mujj gi ñëpp ne nemm. Nee na nag ñi nga xamante ne na ko woykat ba waxee, dañ lay gëm, mais dañuy ragal ku leen wax seytaane. Waaw, mooy rôlu naa fekk la ñuy jouer rek. Man su ma la gëmee, bu yeboo nañ ma wax seytaane de, damay wone ne yow mii li nga wax dëgg la. Su ma xoolee xool ba xam ne li nga wax mën na nekk dëgg, même su ma la dul jox dëgg à 100%, du ma nëbb ne yow mii am naa ci yow yaakaar jusqu'à preuve du contraire. Léegi nag am ñu naan ah man kay, ñu commencé nag, man kay xalaatoon naa ko, diw moom du ko xool di ko jiiñ te du moom. Ah, lan moo tax mayu leen ko woon bénéfice du doute boobu ba mu ko waxee, ngeen dem farfee parce que ay siboorukat ngeen, na ma Yàlla baal. Léegi ADN bi leeral, ngeen doog di ubbi seen gémmiñ ñi, noppi leen. Gis nga, boo xasee ba neutre ci dara, bu résultat génnee bul waxati, yow noppil na nga noppee woon rek. Loolu mooy fulla ak fayda. Mais doo noppi di def affaire hypocrite ba résultat génne nga naan man kay damaa ragaloon ax looy waxati, du dangaa faroon. Mbokku internet yi, nee na nag Ndijaay ji ne doom ji, comme yaa ko ëmbal, bañoon nga yaag sa yaay, bañoon ngeen ba influencer ñëpp, waaye test bi moom génn na le contraire, danga koy takk far force. Ne leen ndijaay ji wax loolu. Nee na mbokku internet di, ndijaay ji taxawu taxawu ba cousin bi takku ko. Soxna si, man nag su doon maa yow, sëy boobu duma ci dugg, nga baal ma nag. Nee na bi ko cousin bi takkee, umpaañ bi neexu ko de, bëggul sëy bi. Cousin bi tamit bëggul, maanaam cousin bi gàcce ak ni ko ñëpp faralee woon far mu rusloo ñëpp, moo tax papa ji imposé ko ne ko dinga ko takk. Nee na cousin bi takku ko. Nee na cousin bi daal, pour won ko ne yow ñoroo ma, sëy bi ñoruma, dañ ma ëpp doole moo tax ma takk la. Nee na un an après seen mariage, cousin bi takk beneen jabar. Ma ne ko cousin bi nef na ay jabaram de. Ma ne ko ca cey, xaaral ma guuxaat ci tuuti café. Moom Yàlla bu jàngam yàqu sax di. Nee na ba cousin bi takkee beneen jabar, nee na après nag cousin bi jël jabar jooju teg ko ci kawam. Ma ne ko bien sûr, loolu moom di nga ko xaar moom. Nee na jël jabar jooju gënale ko, féete woog jabar jooju carrément, maanaam sëy ba turu sëy rek moo fa nekk. Di ko maltraité, di ko sonal. Te instant bii nii moom xale bu jigéen dafa nekk ci condition yoo xamante ne ñemewu la wax u, ñemewu la wax a, parce que moom it moo dugal boppam ci guuta ba pare dugg ci sëy bi. Cousin bi forcé nañ ko, takk na ko, takk na keneen, di ko maltraité, mais mi ngi ne muut ak moom noppi, ñemewu la wax. Mbokku internet di, mu ne nag expérience bi mu dund daf ko indi partager ko ak xale yu jigéen ñi pour ñu jàngatee ci lu bëree bëree bëri, ba bu ëllëgee moom erreur bi ko dal ni xale yu jigéen ñi ñu moytu ko. Erreur bi mooy même su fekkee Yàlla tudd na doom seen diggante, ñoom wane nañ ne bëgguñu la, sëy bi bu ci dugg. Preuve nga bëggoon setal sa der, maanaam ëmbal na la, yaayam weddil na ko, yow Yàlla suturaal na la ba xale bi juddu na, ba def ngeen test ADN, Yàlla setal na la, maanaam la nga wax sa dëgg confirmé nga ko, Yàlla confirmé na ko. Pare naa ci sëy bi ci boppam laa dul dugg. Xam nga lu ma lay wax, soxlawu ma nga takk ma, dama bëggoon rek ci kanamu àddina yépp bi nga weddee ne ëmbaloo ma yaag sa yaay, sa yaay fekkewul, yow xam nga, man xam naa, sa yaay weddi la nga ànd ceeg moom. Dama bëggoon ci kanamu àddina yépp rek, ñépp xam ne yaa jur doom ji, waaye sëy bi moom duma ci dugg. Xale bu jigéen bi loolu la waroon a def. Waaw, sëy bi duma ci dugg, dama bëggoon rek àddina bi yépp teg ci seen bët, yaag sa yaay yéen a nekkul ci dëgg. Leer na léegi, famille bi ñi leen doon faral ñépp xam nañ ne yéen a nekkul ci dëgg, jeex na. Soo waxee su papaam ne na la takk far force parce que moo la ëmbal, ma ne la déet ndijaay, baax na, amul benn problème, lu waroon a am la am na, sekk nañu doom, weddi na ko, Yàlla leeralal na yépp, léegi xam na ne doomam la, sëyuma ak moom, na toppatoo doomam su ko mënee, su ko mënul aussi ma gérer sama doom, Yàlla baax na. Am na yoo xamante ne bul ci dugg, bul ci sax dugg. Nit bu la xasee def yëfi doyadi première fois, après bul duggaat ci moom, parce que lii ngay dund nii tey, lii nga ci doon xaar, muy maltraitance ak humiliation. Te humiliation nii ci la nekk di la def, parce que dafa wone ne dangaa leeral, humilier ko. Xam naa ne sa cousin bi xalaatul woon ne di nga defi test ADN. Xam nga sénégalais yi am na yoo xam ne duñ ko topp jusqu'au bout. Sénégal ñiy def test ADN bëriwul. Léegi nag sa cousin bi ak yaayam, xam naa dañoo foogoon ne sa yaay du ko jaral test, moo taxoon ñu ne nañ weddi ba set, après ñu débarrassé wu de toute façon. Léegi nag sa yaay moom am na fulaam ak faydaam pour setal la, defal la test ba test bi génn positif. Teguñu ko ci loxo kenn, médecin bi pour lu leer moom yaayu xale bu góor bi la woolu jox ko résultat yi, mënatu si dara, xam na ne dëgg la. Ah, bu desee loolu nag ma ne leen du leer na, waaye maa sëyut ak yow, sëyut ak yow, lu ñuy gis ci yow ba naan yow doyee woo ma dara, du ma sëy ak yow. Mais il faut que sénégalais yi aussi ñu bàyyi analyse yooyu ak philosophie boobu ñu dégg bëgg a def ci xelu nit ñi. Waaw, nit ëmbal nit ñu naan kii lum koy doyee, lum koy doyee, di xool classe sociale wala boog ci jëmm doomu aadama. Xëy na ku góor ki gentleman la, xale bu jigéen bi xëy na la Yàlla xam doy na, ñu ne doyewu ko dara. Lu ci lu góor daa seexlu dara, góor seexluwul dara. Moom bu bëggee def yëfi Kiyam liñ naan instinct animalam bu yëngoo, fu mu ko mën a fajee na ko fa fajee. Moo tax analyse yooyu bàyyi leen ko. Beneen bi aussi, la majeure partie ci parents yi, seen doom yi day ëmbal, ñu ne sama doom danga xale la, danga koo takkal ak mënul. Nit même soo juree sa doom, am na yoo xam ne bu ko ko weddil, parce que bu koy def doo ko fekke. Xam nga xale bi manigancé na ba ngeen génn, mu fekk kii néegam, donte kii rejeté na ko ay weeri weer, mu def ko yëf yu doy waar, yëfi saay-saay. Xale bu jigéen bi seede ci ay gestam ba moom it nee na yëf ya neex ko, mu di ko fekki. Moom nangu na moom ay erreur am. Moom man ni mu def sax nangu naa ko. Nit da ngay franc. Nee na moom bu dee dëgg rek a neex Yàlla, def na ma ay avance ba sonn, ma bañ, waaye ba ma jekkoo ba def ma ko, moom mujj gi man la yëf yi neex ma koy fekki. Wax na dëggam te Yàlla rek tax, Yàlla dëgg la bëgg. Léegi nag liy am am na. Yow yaay fekke woo, yow baay fekke woo, da leen daan yoxal ba ngeen dem. Bu tayee mu daw kuur, bu subaa mu toog, muy nekk ak cousinam bi ci kër gi. Ñëw na nee na la diwa ma ëmbal. Même lu ma la jur jur jur, am na yoo xam ne duma la ko weddil. Dama lay woo, ma laaj la, ma ne la diw diw nee na dafa ëmb, yaa ko ëmbal? Soo ma nee ëmbaluma ko, ma ne la foo ko teg? Musoo sekk ak moom? Bis boo ma nee mus naa sekk ak moom, ma ne la kon bul ma fontoo. Waaw, mus ngaa sekk ak moom, moom kon yaa ko ëmbal. Xanaa au moins fekk moom réglé wul woon, nekk ci Jean, nekk ci Paul, nekk ci Masamba ak Mademba. Waaw, mais moo ma ëmbal rek nga ne bul ko takkal, sama doom xale la. Lan moo la si wóor? Du mi ngi nii léegi xale xale dina jur doom. Bañ demee xool résultat yi, du papa yi gone gi la. Mère yu bari dañuy def erreur yooyu, te en général suñ ko defee, xale bi su màggee day duppi papaam. Billaay wallaay, mère yi fi rejeté woon seen sët yi yëpp taxaw défendre seen doom yi, seen doom yi tamit làqatu ci seen ginnaaw. Xam nañ ne ñoo ko def, mais bu ñu wéetee seen yaay naan yaay du man, wala ñu naan yaay kii du man kese la daan nekkal, seen yaay naan leen yow daal bañal du yow. Ah, xale yooyu bu ñu màggee, Yàlla day àtte, dañuy duppi seen bàyyi à 99%. Dañ leen di nduru, du ñu bàyyi dara si ñoom. Léegi nag nga rus. Waaw, beneen bi, nit da ngay dëggu comme ni xale bu jigéen bi dëggoo, ndax foofu li mu wax lu am importance la. Bi mu ñëwee ba fi ko xale bu góor bi tëddeewee ba pare, lu leer la wax, dane du ma fen nag. Loolooy de nite, du ma fen. Ba ma ko defee jour boobu mu neex ma, man maa commencé waat di ko chercher. Elle a été sincère. Léegi sa doom ji, lu tax moom it sincèreul? Bi nga taxawee di ko protéger naan du moom, mu ne la yaay ah man la de, ndax maa ngi moom luñ ko sekk bëri na ci kër gi, day fekk ngeen génn. Mais nag malheureusement genre dëggu yooyu moo manqué au Sénégal. Nañ ko wax te dee. Dangay fekke dara, xam na mu demee sax, nga xam ne yow soo ko waxee jàmm am, du la coûter dara. Tu préfères te taire ba àdduna jaxasoo, nga dooga nag commencé di rectifier. Famille bi nga jaxase, ñii di jàppante fii, naa fekk yi di la faral, yaag sa yaay fekke wuñu, di la setal naan loo koy doyee, te fekk yow xam nga ne yow yaa ca def. Yow sa cousine bi nu mu mënti mel, en tout cas yaa ko topp di ko def ay avance, di ko def ay avance ba liy xew-xew. Amaana soo ko bàyyi woon ci kumpaam, du la mës a fekki. Ba famille yi di ci jote, ñii di faral kii, ñii di ñoddi fii, te yow nga xam dëgg gi, doo wax dëgg gi. Ah, lii mooy Sénégal de. Moo tax loo fekkewul bul ca seede, gàcce doongu ngay mujjee. Loo fekkewul bul ca seede, bul ne diw lu muy doyee diw, bul ne diw soxlawul diw. Exemple bi ma leen jox fii kii na leen. Billaahi, malade mentaux yu bari ci dëkk bi, ay jigéen di tambaambalu, bu ngeen gisoon ñu leen tëddee ba am ak ñoom doom, loxo dina jib gémmiñ. Ay nit yoo xamante ne la doo ko sax xalaat ci àddina lay doon, ay nit yu yiw, nit yoo xamante ne boo leen rombee ci mbedd sañoo leenu xulli, et pourtant yoxosu nañu ba fekk ku xelam wéradi ñu sekk ak yow. La benn waay waxoon rek ndeysaan, nee na seen village dafa amoon benn ku xaw a mooy ñooñu nga xam ne duñu dof carrément, dañuy xayadi. Na ma Yàlla baal te jéggal ma. Maanaam duñu dof carrément, mais da ngay xam ne am na ay vices yu manqué. Genre nee na genre nit kooku amoon nañ ko seen village. Dafa saf xorom nag, fu mu romb dina kaf ak nit ñi, réew ak nit ñi ba ñëpp di ko tooñ. Nee na ndekete am na benn waay bu am daraja ca dëkk ba rek bu ca sëgg. Mais waa ji dafa muus, xam naa da koy bañ a ëmbal, day protéger wu bu ca sëgg rek. Fu mu wéeteeg ndaw si rek, fexe ba nax ko rek ba tëddee ko. Jàpp ne ndaw si moom dafa sànni, du xam lu mu koy def. Ndeysaan, nee na benn jour Genre manifestation am ca dëkk ba, waa village bi yépp génn. Nee na waa ji ñëw nag ak dara jaam, dawal otom bu neex, ñëw gaare. Dëkk ba ñëpp nekk fa ambiance, jàppal bàyyil. Nee na ndaw si ñëw fa di fecc, di fecc, mooy ndaw soosu xaw a xayadi, di fecc, di fecc ba jage ko, xaw koo xëpp suuf rek. Nee na mu ne ndaw si: "Eh, yaa ngi may def suuf, jugal fii, jugal fii," di ko dàq. Nee na ndaw si jékki-jékki ci kanamu ñëpp, nee na ndaw si ne ko: "Ah, xanaa tey nga may dàq? Soo ma fi yóbbee ca bâtiment yu eggul yi di ma xam nga ku xayadi moom day jaar ci digg bi." Nee na ndaw si jaar ci digg bi. Nee na waa ji mel ni ku ñu sotti ndox. Nee na dëkk ba ñëpp di xàkkataay, di reetaan. Tu vois, kenn xalaatul woon ne moom dina xool ndaw si ba di ko cukkum ak moom daraja ji mu am. Nee na yeeyaay moo tax bu leen weddi yooyu. Te nag su xamoon ne ndaw si dina ko tontool, du ko dàq, na ko bàyyi mu fecc feccam rek. Ndaw si da koo miin, da koo miin di. Moo tax ndaw si gis ko, ñëw jege ko di ko feccal, muy jéem a jaay lu xajam, naan ko puusal fii. Ndaw si wax ko ko ci kanamu ñëpp ba pare jaar ci digg bi. Xam nga bu doon ku nite day suturaal boppam, ndax fii benn jigéen du dem njaaloo ji ñëw di ko wax ci kanamu mbooloo. Mais comme wérul, waajaa ngi koy humilier ci biir nit ñi, moom xamul suturaal boppam ak weer boppam, xamu ko, ndax xel mi nekkul ci moom. Mu daal di wax weer ko moom ku weeru, moom waa ji moo weeru, parce que ndaw si nitewul, kenn considéré wul li moom li muy wax sax xamu ko. Waa ndaw si ne ko: "Xanaa fii nga may dàkkee?" Te nag gis nga genre yooyu seeni wax, suñu waxee da nga naan nit njaaya wax. Ndaw si ne ko: "Xanaa fii nga may dàkkee, boo may yóbbu ca bâtiment yi di ma jaar ci digg bi?" Nee na ñëpp di xàkkataa di ree. Waa ji jaratu fa dërëm. Waa ji sax kama jox histoire ba, nee na waa ji dafa mel ni ca la gëjee bu manifestation amatee ca village mu ñëw. Te boo ko gisee, nee na musoo woon a xalaat ni kii dina def lii nii. Moo tax bu leen weddil kenn loo fekkewul daal. Fekke wu ma, faruma, faruma, wutuma fu ma far. Man daal fu dëgg féete fa laa far. Te dëgg bi bala may far, dëgg bi dem ba feeñ, mooy ba ñu defee test ADN bi. Faraluma ku jigéen, faraluma ku góor. Jiiñ na ko ko, nee na du moom. Man ci famille bi laa bokk, damay tëddee njaaxaanaay ne ah, nañ xaar jusqu'à preuve du contraire. Ñaara mën a am: xale bi màgg duppi ko, wala xale bi màgg duppi ay mbokkam bu dee nee na juru ko, wala comme ni yaayu xale bi def test ADN génn daal di leeral. Mais man duma wut fu may far. Lii moo tas famille yépp. Coow day am, ñenn ñi di wut fu ñuy far, ndax rek bëgg lu ñu sibooroog fu ñu féete. Nit nag du far, dangay xaar fu dëgg féete nga far fa. Loolu mooy doomu aadama. Ay ca mi ngi noonu soxna si. Sëy bi nag, mbokk internet yi, ndax da ngeen koy conseiller mu toog ci wala mu muñ rek? Comme waa ji moom ins bi nii takk na jabaram di ko def yu doy waar. Dëgg fa Yàlla, nee na daanaka du sax sëy, ndax waa ji lijjantiwu ko sax. Bu ngeen ci amee lu ngeen ko ci conseiller, ngeen conseiller ko ci, mbokku internet yi. Ay ca mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey nag waa niveau 2 ak waa VIP laay nuyu rek. Waa niveau 2, ku ci mel ni Rangi ak Ndiasse Diop, ñooy waa niveau 2. Waa VIP, Elas Thiam Atlanta, madame Aydara, Fatima Aydara, Aydara Karara, Abi Doucouré, Pape Ndiaye, Abdoulaye Sakho, Mirza Africa, Meridian, Fatou Diouf, Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, Boy Pulo Sow, Ngone Ndour, Bébé Makhtar Fall, Souleymane Thiam ak Abdoul Kamara. Ñi ñooy waa niveau VIP. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, bébé nettali, bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.